Ku dawal taxi, dawali camion, jaay portable, jaay jën, ah, jaay pataas, def maneebar, xam nga kooku liggéey la xam. Daway mille et quelques kilomètres, góor dëgg koy def. Mais bon, ñoom loolu lañ mën a wax. Xam nga, comme toog nañ ci TikTok bi yëpp, mënuñu andil Kaliphone dara loo xam ne lu garaaw la. Dama liggéey, dama liggéey. Ñii su bari ba may liggéey, seen jongu-jongu wëragul tout tànk. Liggéey moo tax ma egg fi ma egg tey. Mooy fan Europe bi sax ma toog, gëm sama bopp, bañoon a gens yi, bañoon a sàcc, bañoon a feni, bañoon a triande. Ba may ñëw fii xuusuma, dama jaar fii nga xamante ni doomu aadama yëpp fa la ñuy jaar, muy doomu ministre beeg, doomu président beeg, doomu directeur beeg, doomu kilifa beeg, fu ñuy dem ñu kasal ko visa, foofu laa jaar. Gëm sama bopp moo tax. Am na ñoo xam ne bu ñu demee fu ñu leen di kasal, duñ leen kasel. Waaw, man dañ ma kasel. Donc nag, donc ñi ma xam dëgg, xam sama démb, du ñu ñëw toog fii dinaan demal liggéey, duñ ko wax. Waaw, parce que ba liggéey di métti laa liggéey, mooy ba may nekk tout tànk. Jamono yi c'est pas la peine. Jamono yi 2000, hein, boobu laa commencé xam luy liggéey. Tey am na 25 ans. 2000 am na ñoo xam ne ñu ngi may seetaan juddoogunu. Ba ma njëkk am sama permis de conduire, c'était en 2002 laa am sama permis de conduire. Ñu ngi ci 2025, sama permis de conduire am na 23 ans. Am na koo xam ne permis de conduire am un an lay amagum, wala 2 mois, wala 6 mois, wala kii. Sama permis de conduire am na 23 ans. Ma dawal taxi, dawali camion. Kooku buggutoon liggéey di wuti permis, bala mu wutoon permis poids léger. Ba may njëkk am permis poids léger laa am, nekk chauffeur. Serigne Abdou Ba, cardiologue, hôpital Le Dantec, léegi retraité na. Maa nekkoon chauffeur am. 2004, 2005, 2006, 2003, maa ko doon yóbbu hôpital Dantec, muy opéré yenn nit ñi ci xol, di jël ay doomam di yóbbu école Mariste. Ma bàyyi ko ci laa dugg taxi di yóbbu ay élèves. Kooku bu buggutoon liggéey du def loolu. Tey jii bu ma neexee sax ma ne retraité naa, parce que liggéeyoon naa démb, sonnoon naa, tey xaar ma noppale ko. Xam nga lu bon, mus liggéey musul nekk sa bopp. 2002 ak léegi nga ne 12 ans, 2002 ak léegi 23 ans la. Xam nga ne 2012 de, 2002, 2002, l'an 2002 ak tey 23 ans la. Boobu laa am permis de conduire. Auto école laa jaar, auto école laa dem fay 150 000, ma jàng code. Sama premier examen ma admis sama code, ma ñëw conduite ma admis, ma am sama permis poids léger, dem wuti ji liggéey. Mooy lan? Dem ci nit di ko dawalal oto. Bu ma ñëwee yeewu sama kër Dalifort, ma dox ba Hacienda. Xam nga fuy Hacienda? Ma dox ba Hacienda, toog, génne oto bi ci garage bi, jël morceau nettoyé, toog en attendant patron bi di génn. Patron bi ñëw toog ci ginnaaw, ma takk sama ceinture, ma dawal ba hôpital Dantec gaare, mu wàcc, ma toog ci oto bi foofu. Bu midi moins ma jóge hôpital Dantec, daw ba école Mariste, jël doomam yi yóbbu ko kër ga midi pour doomi añ. Ma toog xaar doomi ñu añ, ma yóbbu leen 14 heures ñu jàngi école Mariste. Ma daa di dellu hôpital ba fële ca Dantec, toog xaar patron bi. Parfois mu soxla course génn, ma dawalal ko. Bu ma toogee ba ay 17 heures demul, ma jógewaat Dantec, ñëwaat Mariste, jël doomi yóbbu Hacienda, daa di delluwaat hôpital, xaar ba patron bu wàcc 19 heures wala 20 heures, ma daal di koy andiwaat mu toog këram. Xam nga lu ma doon fay weer? 10,000, 50 000. Kooku bu bëggutoon liggéey du ko def. 50 000 francs. Yaakaar naa ni ñii dama seetaan ñu bari ñi doon nekk chauffeur particulier jamono jooju, loolu lañ leen doon fay, 10,000. Jamonoy 2003, 2004, 2005. Dama xamul ndax chauffeur particulier tey ndax mu ngi laal 100 000 wala mu ngi laal 75 000, mais man ba may laal 50 000 laa doon laal. Ma dem ba ci biir ma xam ne 10 000, maa ngi commencé jëm mag, yorul njaboot. Si laa dugg si taxi bi. Ma dem am koo xam ne daf ma jox taxi, ne ma lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, chaque jour danga koy jox 10 000 francs. Dimanche ma gaare. Weer moom it mu fay ma 50 000 francs. Mais si taxi bi lu ma doon am buuñaa maa moom. Mais chaque weer chauffeuru taxi ba maa ngi doon am 50 000, loo xam ne patron bi moo la koy fay. Mais chaque samedi da ngay dem nga verser ko, chaque dimanche. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, 6 jours. Dimanche da ngay ñëw andi ko 60 000, ne ko patron mu ngi nii. Boo defee 2 semaines mu jox la nga dem nga vider ji huile. Leneen lu desoon yaa ko doon def ci taxi bi, mooy yaay jënd carburant, yaay toppatoo oto bi. Xanaa mu am yenn paan yi, moom patron bi mu jël xaalis dépanné. Munoon nga xëy si ngay góorgóorlu, boo dawalee nga am loo ndékkee, loo añ, loo reer, si ngay commencé gis évolution bi. Si noonu taxi siste yi ñëw, mooy taxi président Ablaye Wade yi andi woon ay jamono yi 2004 la ñëw, 2004, 2005 bu ma juumul. Taxi siste mooy jigéen ñi dem bay dawal taxi. Si laa commencé xam ne taxi mu ngi commencé bëgg yàqu. Si laa daw taxi, nekk ci business yi, ci téléphone yeeg yooyu. Ba noonu ma amal sama bopp oto 405, parce que benn maire bu nekkoon Hann Mariste moo jëndoon otom 3 millions 200. Maak moom ñoo ànd parking, ma jëndal ko oto bi, mu jox ma oto bi pour rek ma koy yóbbul doomam. Bu ma yóbbee doom bi, benn doom la am, bu ma ko yóbbelee doom bi, après oto bi maay dem may dawal clando, li ma am jël. Boobu duma fay salaire, ma xam ne loolu moo ma gënal. Xaw ma ndax dégg ngeen ma de. Ba ma jógee ci taxi bi, ma gis maire boo xamante ni maa doon jël doom bi di ko yóbbu ci taxi. Maire bi si boppam mu ne moom am na doom bu jigéen, maire bu am alal Mariste. Mu ne ma léegi est-ce que bëgg na ma jëndal ma oto, comme ça man oto bi ma def si samay bagage, may business, mais daal suba bi naa jël si doom bi, heure añ ma andi doom bi, ngoon bi ma andi doom, bu ma paree naa dox sama dox, oto bi na nekk sama nan caabi yëpp si man la nekk. Ma ne ko looloo ma gënal. Ñu ànd parking cité Lobatt Fall côté Seras, ma gis fa 405 boo comme venant, pneu gentil, fees del, rafet. Maire bi fay 3 200 000 francs. Ma dawal ko dem, ñu miite, may yóbbu doom bi. Bu ma koy yóbbee pare def genre clando, comme amoon naa client yi bari si taxi, ñoo ñëpp après dañ may woo ma leen di déposer. Nekkuma ko clando yéeg 100 francs fanweer, déedéet, def ma yooyu. Client yi nga xam ne dama doon jël sama taxi di leen yóbbu Sandaga wala di leen yóbbu aéroport, ñooñu laay mujj suba bi may ñëw taxaw seen buntu kër, ñu toog ci ginnaaw, ma defar oto ba ba mu rafet, macha Allah. Ñuy dem di dem di dem ba man en personne maa jëndaat oto bi ci maire bi. Maire bi jaay ma oto bi 2 millions. Fekk école tëj na. Mu ne école tëj na, léegi nag nu ñuy def? Ma ne ko jaay ma oto bi. 3 millions 200 la ko jënde woon. Mu ne ma loo am? Ma ne ko 2 millions. Mu ne ma dee defal 2 millions 500. Ma ne ko 2 millions laa am. Lim lay wax ni c'était en 2006, 2006 ba 2007 ma jënd oto ba, di si kërti kërti di dawal, di si kalandoo, di si góorgóorlu. Ba noonu oto bi am ku ko gis bëggu ko, parce que 405 souvent day gaaw a tas. Sama xaalis génnaat na, ma jaayaat oto bi. Si laa dem nag commencé dugg ci camion. Si laay daw, jox ma camion bu mag, may dem pour Dubai Port World di teg ay conteneur. Parfois ma teg ñaari 20 pieds, parfois ma teg 40 pieds. Ma déparé Dakar daw ba Bamako, 1400 kilomètres. Ku bëggut liggéey du def loolu. Bu ma demee Bamako ba ñëw, chargement bu amagul port.
Ma gaare camion bi, ma jënd ji ay téléphone, nekk ci maquette yi di jaay. Ku bëggul liggéey du def loolu. Si noonu ma si nekk di daw, di daw, di daw ba yoonu Mali bi si la commencé am coow. Si la commencé am coow mooy 2010, 2011. Boobu la militaire yi njëkk def yëngal ca Kati ci biir Bamako. Ma ne dëkk bi wóoratul, da ngay daw ñu lay kar. Mujj bi mooy yi ngeen di gis oto yi ñuy taal ma rek di kii. Man boobu daw ba ngay ami tànk, ma ne bàyyi naa. Parce que da nga doon jóge Sénégal di ñëw ba Mali, ngay ñibbi ñu lay kar si yoon bi. Parfois ñu jël tanaaj teg ko sa bagage yi, ñu ne la taral, boo joxewul xaalis ñu bës. Boo joxewul xaalis ñu bës sa bagage yi. Ma préféré ma bàyyi, joxaat patron bi camion. Ah, moo gën di ñuy kepp say bagage, ndax lan dara jaru ko fi. Te jamono jooju yoonu Mali bi, chauffeur yi bari boo leen waxoon dawal Mali duñ dem. Ute naak yoon bi ñuy jaar léegi Kédougou, oto tëli bu lis bi. Boobu tëli bi Mali dangay dawal sa camion ba ci kaw nga gis ko mu arrière nga daanu. Ñu bari dee nañ foofu, chauffeur yi may seetaan lambatra. Ku bëggul liggéey du def loolu. Parfois bu ma chargé wul port Sococim laa doon dem gaare sama camion, ñu tegal ma 40 tonnes ciment, ma muur bâche daw jaar Mbuur, Fatick, Kaolack, Kaffrine, ñoom Koumpentoum, jël yoonu Tamba bi ba ca Bala Goudiry, ñëw Kidira frontière, gaare, lijjanti lu may lijjanti, dugg di booli, ñu dédouané affaire yi, nga daw dem kaay ci scanner bi, nga romb nga dem wutali Kati, mooy Bamako. Diggante kaay rek ak Kati dafa mel ni ñu ne la jéggi siraat. Tëli yooyu yëpp nii lay def montagne. Xam nga Sénégal da ngay gis tëli yëpp dafa plat, mais Mali bi nii la, da ngay yéeg. Mën nga dem ba ci kaw sa oto arrière nga daanu dee yoog sa apprenti, marchandise ba daanu, foog ñu wuti ji ay gris pour ñu yëkkati camion ba ak fa bari. Loolu yëpp def naa ko. Léegi ay kaña yoo xamante ni seen baay musul jaay tàngal mant ñooy ñëw fii souvent naa dama liggéey. Moo tax après souvent ay ree la lay def, souvent ay ree la lay def, mais ancien yëpp xam nañ foofu. Mujj bi yoon boobu dañoo ne dañ koy éliminer pour defari yoonu Tamba Kédougou bi pour dem Mali. Ciment bi ñu defaree yoon boobu bokk naa si ñi ko yóbbu ak fer. Mooy tëli bu di tax bi nit ñi di jaar léegi. Man bi may dem Mali jaaruma si tëli bu di tax, tëli gërë-gërë laa doon jaar. Mën nga daw ay kilomètres latérite, ngay daw ngay crevé di defar say pneu, ay golo jóge fële di la song ci digg àll bi guddi. Mën nga daw ba 4 heures du matin, sa pneu ne boum, yow dong ak sa apprenti ci digg àll, nga droité, nga jël sa këriñ di këriñ ci digg àll, nga dégg ay yuux, ñu la laan liy jinne laak dëmm laak yi kenn xamul. Tu es obligé changer sa pneu pour départ. Ngay daw parfois taw bi sóob ci digg àll, da ngay dem. Parfois nga jékki-jékki dégg nekk am nay oto yuñ kar ci kanam, parce que jamono jooju am na bandi yoo xam ne seen oto bu ndaw la ñuy yor. Bu ñu gisee camion buy dem rek dañ koy topp. Bu ñu demee bu fële désarmé, génne seeni fetel, tëral leen yéen ñëpp, dóor leen, nangu seen xaalis. Loolu yëpp boobu maa ngi ci yoon ba. Donc bu nit toogee fii may live nag jékki-jékki nag dama liggéey. Ba liggéey méttee laa doon liggéey. Ba liggéey méttee laa doon liggéey. Tey liggéey dafa yomb parce que lu ci bari tey machine a koy defar rek, internet koy defar. Mais man ba liggéey méttee laa doon liggéey. Parce que tey boo xoolee Dakar, ndaw boo ne taximan bi kan la, daf lay ne Saalum Saalum la wala Pulo Fuuta la. C'est très rare nga gis ku juddoo Dakar, yaroo Dakar, màggee Dakar di dawal taxi. Ñu ngi may seetaan. Bañ na ko ba garage taxi nekk Dakar yépp, boo demee nga xool ay Saalum Saalum nga fay gis, ay nit yu jógee Kaolack, ay nit yu jógee Guinée, ay nit yu jógee Fatick, ay nit yu jógee yeneen dëkk ci àll. Mais booy town bu juddee Dakar ne maa ngi dawal taxi amul.
Pourtant man ci town laa juddee Dakar, yaroo fa, màggee fa. Juddoo ma Fuuta, juddoo ma Tamba, juddoo ma Casamance. Mais dama xamoon ni seul le travail paye. Ma songu taxi. Ñu bëri buñ ma gisoon, eh, Kaliphone taximan la, dañ la si doon xeeb. Waaw, taximan dañ lay xeeb. Taximan boo ko nekkee day mel ni amoo ndey, amoo baay. Te pourtant boobu da ngay jafandu pour mën a bëgg am dara ëllëg. Parce que lu booy town ni def, man mën naa ko def. Ci town bi laa juddoo. Mooy lan? Wut sa benn moto bu baax, ngoon nga braye, romb gis ko def greffage am nga këf, gis ku yor ay fatam nga génneel ko jam taal. Mën naa ko, mais dama ko jomb. Te pourtant gisumoon papa bu may tere, gisumoon yaay bu may tere. Munoon naa dem wuti néeg comme nu ko booy di defee, loué 20 000, 30 000, wut samay jaaseeg samay jam yépp, braye, ngoon ma taal sama moto, dugg Mariste, dugg HLM, di jam di kii. Mais dama ne lii boobu doxul, yàgg yàgg da ngay cólle kaso ba rek wala bàmmeel ba. Ma xam ne loolu du bu baax bi. Ma jàkkaarloog bu baax bi. Mooy ban? Wuti métier. Wuti métier bi mooy wan? Wutil permis de conduire. Loolu métier la, parce que le fait que tu es chauffeur taximan, métier la. Le fait que nga ne chauffeur camion nga, métier nga. Tey jii nii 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 nii, jour mën na ñëw ma dawalal président de la république, parce que am naa maîtrise bi. Kii di dawalal président de la république ëpp ma garab, daf ma ëpp chance peut-être, mais fu ñu ko toogloo ci oto ne ko dawalal oto boobu, buñ ma ko joxee ma dawal ko ba yomal xiyam te dara du dal président ba, parce que maîtriser naa volant, xam naa fooy dugalee premier ak fooy roofee deuxième, fan ngay dugalee troisième, fan ngay dugalee quatrième, fan ngay dugalee cinquième bi, ak boo koy rétrogradé di ko jëlee ci cinquième ba di ko andi ci quatrième ba, di ko roof ci troisième ba, naka naag nana la mu ngi sama bopp bi. Donc kañe yi di naan demal wuti liggéey, ñu si bëri tey boo leen joxoon vélo mënuñu ko dawal vélo. Man boo ma tegalee camion ma dëri ko ba yomal xiyam. Oto ndaraan wan naa leen ko fii, boo ma ko taalaloon fii nga ne oto ndaraan a ngi nii, yëgal taal, ma yëg taalal la ko, peelal la, defal la. Am na fu fi jox te oto ndaraan fu ñu koy taalee doo xam fu ñu koy taalee. Moo tax nag souvent bëgguma di wax, ñu bari dañu naan Kaliphone del expliquer fi nga jaar. Fi ma jaar dafa sori. Fi ma jaar ñu bari si TikTok bi jaaruñu fa. Dama jaar de, dam leen fàtte expliquer ba may gën nekk tout tànk. Tabaski nii bu jotoon sama période la woon. Waaw, loolu yëpp pour bëggoon doon kali bi ma nekk tey. Mooy lan? Sama yaram doo si gis cicatrice, te ci banlieue laa juddoo. C'est rare nga gis ku juddoo ci banlieue kanamam bi doo si gis cicatrice, parce que day bëgg affaire banditisme. Man daray banditisme neexuma woon, parce que xam naa ne amul mucc. Lu la koy xamal nag mooy nga nekk nit. Ñii si duggoon yépp rëccu nañu tey lan moo tax ñu duggoon ci banditisme. Ñenn ñi dorog bi rey na leen, ñeneen ñi yàmbaa bi rey na leen, ñeneen ñi agression bi, bëgg nañ agressé nit mu rey leen. Moo tax boo nekkee ndaw nag bul yàqamti, yàqamti yàqule. Yàqamti yàqule. Yàqamti wu moon salaamaaleykum. Tépp tépp gën yuréet. Mais boo koy wax tey nit mu ngi noonu. Waaw, nit da ngay am loo bëgg, du pour tey mais pour ëllëg. Tey ñi fi nekk milliardaire yépp boo leen laajoon démb, xëyuñu rek nekk milliardaire. Dañoo am fu nu jaar fu metti. Am na ñu si doon yeewu du nu ndékki, am na ñu si doon yeewu am problème 1000 francs, mais tey ñu ngi toog seeni château. Parce que lan? Ku muñ muñ. Gisuma dara luy war a tax doomu aadama yàqamti. Boo yàqamti di yàqule. Woykat bi woy na ko. Waaw, yàqamti yàqule. Tey di nga gis nit nekk Amérique am kër immeuble Sénégal, boo ko laajoon ne ko yow, mu ne la hii 10 ans ci ginnaaw 1000 francs daanu nekk sama poche, 1000 francs, parce que dafa toppoon yoon bu baax bi, di jaay ay chargeur, ay habillage, ay téléphone, ay batterie oto, bëgg lu baax. Mais tey di nga gis koo xamante ni jaasi la yoroon di jam, boo ko laajee lan la am, ay cicatrice la lay won, yoru lu mu lekk. Kon amul mucc. Musoo dégg ci Sénégal bu mu nekkee Sénégal ba léegi immeuble bii agresseur bee ko moom, Ba yomal xiyaam doo ko dégg. Agresseur bi lan nga moom? Cicatrice bii maa ko moom, dalay woon cicatrice. Agresseur du am oto, du am kër, parce que amul mujj. Nekk ci 5 ans, 7 ans di agressé, mais huitième année bi rek mën nga cóolle. Donc moo tax nekk ci yoon bu jub bi rek moo baax. Booy jaay ndox, jaayal ndox. Booy jaay crème, jaayal crème. Booy jaay bisaab, jaayal bisaab. Nga xaar Yàlla sunu borom. Waaw, Yàlla neen bi nag dafa di tax jékki-jékki rek toog sa kër, Yàlla baax na, Yàlla baax na, déedéet. Da ngay jug nga jéem dara, da ngay jug nga jéem dara. Boo jéemee dara rek, Yàlla sunu borom da lay taxaw, da ngay dajeek sa wërsëg. Wërsëg doo tëdd mu ñëw fekk la, déedéet, da ngay dox mu dajeek yow. Waaw, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na bi dafa di tax de. Waaw, Yàlla baax na, il faut nga jug jéem dara. Moo tax doomu aadama loo jéem, sunu borom jàppale la si. Moo tax parfois nga gis nit toog fi naan aw ma 100 franc, aw ma 1000 franc, aw ma leneen. Da nga ko bëggut a am, mais boo ko bëggee am, kii def ba am million, boo ko defee rek da ngay am. Fii kenn gënu fi kenn ndey, kenn gënu fi kenn baay. Yàlla ba mu wàccee jaam ñi dafa ne yéen ñëpp yem. Amul benn bindeef buy dox ci kaw suuf bu gën kenn ndey wala kenn baay. Ku ko bëgg de yaa sa problème. Kenn lañu waxoon moo gën suñuy ndey, moo gën suñuy baay, mooy gën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam. Moom kot, moom kese, moom donc. Nu Momadou def ba am, boo ko defee da ngay am. Lu Kumba def ba am, boo ko defee da ngay am. Mooy lan? Nekk si bu baax bi, bu jub bi, gëm sa bopp, xam yaay kan, bu la kenn yàpp. Nit ak milliardam bu ko lijjanti. Waaw, Yàlla rek a jar a ragal, mooy joxe, mooy xañe. Borom milliard bi, boo naree lekk si milliardam bi, force ala kulli Yàlla danga si lekk. Boo si naruta lekk, boo ko doon feccal, di ko tëbal, di ko raamal, di ko def lu ne, doo ci lekk. Waaw, moo tax nit gëmal sa bopp. Bu ne hee kii milliardaire la, du ma xuloog moom, milliardaire la, xaaral ma ñëw jaamu ko. Di nga toog bañ a xuloog milliardaire bi, fekk doo lekk un euro ci moom. Nga toog nga xeex ak milliardaire bi ba dóor ak moom box, mu xëy suba ne la teel, parce que sunu borom moo ne woon di nga jot dara si kii te si man te si kii lay jaar. Lu ñu rëdd la ba pare. Moo tax lu am Yàlla, nit doo tuutil sa bopp. Moo tax doo tuutil sa bopp di daw si ginnaaw nit, di topp nit, di rey sa bopp ci nit. Déedéet, xamal ki nga doon. Bul wàccee sa bopp, bul dunguru, bul ñaqal sa bopp fayda. Kenn gënu la. Xaalis bu mu yor tu salaamaaleykum, Yàlla moo ko jox. Yàlla dafa am fu mu ko jaarale mu am. Yow it Yàlla dina la jox, day am fu mu ko jaarale. Waaw, gëmal sa bopp rek. Boo ko defee rek, xoola, bul sonal sa bopp. Waaw, bul sonal sa bopp. Lii nag c'était juste benn parenthèse, après ñëwaat ci kii bi. Mais comme ni ma ko waxee, heure bii événement tabaski bu jotoon sama événement la woon. Événement tabaski bu jotoon sama événement la woon. Ndax lan? Ndax xar dama doon jaay buumu xar, doon dem jënd saak, jël saak bi, jël buum yi mu fees del, nga takk ko sa ndigg, karak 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 karak, mel ni ay téere. Nga dem taxawi daral buum 100 francs, jaay naa ko de. Ani mu tey, est-ce que Kaliphone dina taxawati di jaay buumu xar 100 francs? Ñaanu ma ko sunu borom de, xaw ma luy am yi ëllëg rek, mais weesu naa foofu de. Ba ma si tolloo dama ko def, ba ma si tolloo dama ko def, xeebu ma. Dem jënd saaku, daggati ko, defar buum, dem jaay 100 francs, 100 francs, di si am 700 wala 800, moo gënoon yomb dem jëndi paaka 100 francs braye, nit di dem ak saakam nga jam ko ko nangu saak ba. Te pourtant mënoon naa ko def nag, parce que lagaju moon, lompañu moon, ñi koy def dàq ñu mu ko def. Mais dafa am loo xam ne yaa koy bañal sa bopp. Borom saak bi nu mu def ba am lu mu def si saakam di yóbbu këram, boo ko defee rek am ko. Mais bul xaar nit góorgóorlu ji defi maçon, defi ji tailleur, rey boppam, góorgóorlu def dara si saakam di ñibbi, nga ñëw dagg saak ba jël. Bul sonal sa bopp, doo dem. Parce que Yàlla sunu borom mu ngi seetaan. Nit mënul ñàkk nga ñëw lekk ñàkkam ba nga bëgg avancer. Bul sonal sa bopp, doo dem. Moo tax la plupart koo si gis day ñuul, day ñaaw, day màndi, day xasaw, day xeeñ. Parce que lan? Parce que mu ngi dem dugg si car rapide, dugal loxoom tafu, Ah, mu ngi ñëw jam nit ki jël. Après loolu bul sonal sa bopp, mënu laa jig. Mais wax dëgg, da ngeen mës a gis ne kii agresseur la, mu ngi leer nañ taa leeran ci moom, doo ko gis. Bul sonal sa bopp. Sangu doo ko tal, lekk bu baax doo ko tal, caga ji rek kay amal affaire. Soirée loo sàcc nga dem baatre, nga naan sàngara mu jeex, suba nga dugaat, après jàpp la, tëj la, bàyyiwaat la, nga demaat sàccaat nii doxul. Mais tandis que jamono jooju di nga gis ku yoroon benn siwoom di dem di jaay café Touba, jamono ji leer kese la. Te lan la doon am ci café Touba bi? Kaas 10 dërëm. Xëy na am na ñu may seetaan, ñu ngi tey Amérique wala ñu ngi France bi, dinañ ne man de café Touba laa doon jaay Caaro yi wala Colobane wala Pikine. Ani mu tey? Ñii ñu ngi Angleterre, ñii ñu ngi Amérique, ñii ñu ngi France. Moo tax ñoom bu ñu ñëwee sax Angleterre, France, dañuy fàtte lu leen fal, duñ ko fàtte, duñ ko fàtte. Da ngay gis ñu ñëwaat di jaayaat café Touba si dëkk yooyu ñu nekk, même bu dee ñu ngi liggéey, mais da leen di fàttaliku café Touba bee leen andi fii. Exemple moo tax ma joxe café Touba bi. Exemple bi moo tax ma joxe café Touba bi. Mais nit ci loo mënti nekk bul xeeb, loo mënti nekk bul xeeb. Ay Bocar Samba Dièye yi ngay dégg tey ñu naan ñoom ñooy andi ay bateau ceeb Sénégal, boo xoolee seen archive, palaat lañ doon yor di def ay soccoog ay petit cola, ay guro di jaay. Yàqamtiwuñu, yàqamti yàqule. Woykat bi woy na ko, wax naa leen ko, tepp tepp moo gën yuréet, ndànk rek, doucement. Waaw, donc mu ngi noonu. Xëy na loolu parenthèse la woon, dinañ ñëwaat. Mais de toute façon liñ doon waxtaanee, il est 4 heures du matin. Liñ doon waxtaanee thème bi tey, gis ngeen ko, mooy coow yi amoon ci TikTok bi, diggante waa team soxna ba ca Allemagne ak Tata Nafi, avocat am bi. Donc nag mu ngi noonu, àndu TikTok la, àndu TikTok la. Xëy na suba gars yi dinañ xëyaat juboo, TikTok la, on a tout vu ici. Mais daal yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaw, yàlla na leen Yàlla defaral jàmm, defaral ñu jàmm. Mais daal xam naa ni gaaw na de, gaaw na de toute façon. Moo tax man maa ngi koy sànq si live bu KTM. Lii yëpp kan moo si perdante bi? Mooy Rox.